Jërë ngeen jëf. Mburu ak sow seen poñ se baa ngay bëgg a ënn, maanaam àndu Macky Sall ak Idrissa Seck ma ngay tàmbale tax suuf. L'Observateur xëy gàddu kaa bi di koka ak i kàngam yu seen xam-xam màcc jëm ci wàllu politique. Kenn ci ñoom di Ibrahima Bakhoum, journaliste formateur, moom li mu jàpp moo di bëjo ak giito bu amee ci diggante Macky Sall ak Idrissa Seck, bu sottee dana jafe lool ci Idrissa Seck moom ca ndam. Gis na it ne njiital Conseil économique, social ak environnemental gii di Idrissa Seck ak yàkkamtam moo ko jural lii lépp. Professeur Moussa Diaw bu Université Gaston Berger bu Ndar, moom gis-gisam moo di kii di Idrissa Seck ci ay calcul politique am ca la nekk. Lu mu ci mën di nekk, moom professeur Moussa Diaw jàpp na ne ndaamal Kajoor bu bëggee soobu ci langu présidentielle 2024 yi te amul ndimbal wala njàppale waa Benno Bokk Yaakaar, dana tuskare. Pathé Mbodj di keneen kuy gëstoo ko xeltu ci politique bi, di ñu wax ci xët mu njëkk Source A ne Idrissa Seck dafa war a wax lu leer, tàllal tànkam bi baa mu bank ko, wax nit ñi ndax dafay des ci biir Benno Bokk Yaakaar am ndax dafay doon candidat. Bu dee candidat lay doon, mu am fit ak mat gu toll ne dajale ay kalma njangaanam génn biir Benno Bokk Yaakaar, ndax mënut a doonub allié bu nuppi bëgg a doonub adversaire. Pathé Mbodj ne waa Source A bu Idrissa Seck demee ci anam wu rafet, mën naa am mu am crédibilité ci kanamu askan wi, waaye bu fi bëggee nekk di jaay ñor ak di bëgg a ŋarale, bu boobaa dina ko jafe lool mu mën a waxati Sénégalais yi lu ñu mën a dégg. Journal Le Témoin mu xëy di laaj ndax àndum mburoog sow di àndub Idrissa Seck ak Macky Sall dafay bëgg a doxe jeex. Mi ngi ñuy xamal ne kii di Idrissa Seck ci tànk yi mu taxaw moo di tànki jëlal mbiri boppam, téyel ko boppam, bopp sa bopp ci diggante Macky Sall ak Idrissa Seck. Direct News nee nañu bu amugule tàmbali na, ndax seen lëngoo bi ñoom ñaar ak dakk la gën a jege. Candidature bu Idrissa Seck ci élection présidentielle yi 2024 yi, Direct News nee nañu doonatul lu ñuy lam-laame, ni génn yi muy génn fan yi ak kàddu yi muy génne ak ni mu doxalee keroog ak Yankhoba Diattara doy na ci sëkk firnde. Journal Bés Bi Le Jour di ñu xamal ne audience bu amoon ci diggante premier ministre Amadou Ba ak Yankhoba Diattara, loolee bokk na ci li naqari Idrissa Seck, ndax wax na ko Yankhoba Diattara muy dégg, nee na ko dangaa dem wuy ji premier ministre Amadou Ba te yëgaloo ma ko. Yankhoba Diattara ne ko ba ma fay dem, dama faa demoon en tant que ministre des Sports bu demoon seeti premier ministre, c'était dans le cadre gouvernemental. Le Quotidien bind ne noppi gi Macky Sall noppi jamono ji, waxul, deful, dindiwul, kenn xamul fi mu jëm ba léegi. Loolee mooy li coincé njiital parti Rewmi di Idrissa Seck, ndax ba léegi moom it xamagul ban tànk lay taxawe. Journal L'Info xëy taxaw ci moom Idrissa Seck ba di ñu wax ne ak dekkiwaatam ci politique bi du doon lu yomb, ndax moom Idrissa Seck bu jugee ci Macky Sall, bu boobaa adversaire am du doon Macky Sall, du doon it waa Benno Bokk Yaakaar, waaye askanu Sénégal wi ko xas jàppe nit ku gëmul dara ak naataangoom yi mu bokkaloon opposition bi te xëy xëy ni leen wëng wan leen ginnaaw bàyyi leen fa, ñooñee ñoo nar a dooni adversaire am. Càmbar gi ñuy càmbar liste électorale yi, mu di révision exceptionnelle liste électorale, Sud Quotidien mi ngi ñuy xamal ci xëtamu njëkk ne tàmbale nañ ko tey ji ci alxames ji, 6 fan ci weeru avril. Keroog 4 fan ci weeru avril ba ñuy défilé ca feetuk indépendance gi, journal Les Échos mi ngi ñuy xamal fi l'armée bi jaar ba renforcé wu ci wàllu matériel ci weer yi mujj ba tax ñu réussir défilé bi. Défilé boobee, Walf Quotidien nee nañu li ko ci jaaxal mooy corps yépp bi ñu ñëwee di défilé, wane nañu ca défilé ba ay jumtuwaay yu muccaay ba mu des agent eaux et forêts. Moo tax Walf Quotidien di laaj contrat d'armement bi ñu fa doon wax ci ministère environnement ak développement durable, mu tolloon ci 40 milliards ak juróom, jëmoon ci wutal waa eaux et forêts ay ngànnaay. Fan la ngànnaay yi dugg? Enquête dina kay nañu moo taxit am na ay agent eaux et forêts yu yëkkati seen kàddu di sàkk ñu jox leen matériel yi. Ñu bari ci ñoom, yéenekaay bi nee nañu li ñu yaakaaroon moo di bésub 4 avril bi matériel yi dina génn, waaye keroog yaakaar ju tas la ñu amee. Journal bi nañu am na ay citerne yu bari, am na ay camion yu bari, am na ay wata pick-up yu bari ak i ambulance yu bari yu ñu gaare bu yàgg ba léegi ci ministère environnement ak développement durable. Hôpital Idrissa Pouye bu Grand Yoff di CTO gawoon, liggéeykat ya fa nekk, journal Li Quotidien nee nañu li ñu bëgg mooy ñu jële fa directeur ba fa nekk, ndax nee nañu ba mu fa nekkee ak léegi lu mu fa yàqul defaru ko fa, noos la fa nekkee, yàq xaalis ak di dagg salaire liggéeykat yi. Hôpital bu mel ne hôpital Idrissa Pouye bu Grand Yoff di am at mu Yàlla sàkk budget bu toll ci 9 milliards, te hôpital bi nekkee fa dara lu dul jekkali malade ya fay dem di faju ji. Hôpital Idrissa Pouye bu Grand Yoff bu doon malade la, nañu ko wutal jaag te gasal ko bàmmeel, ndax la si ne kay nee nañu hôpital baa ngay sukuraat jamono ji, gestion ba baaxul, ay intrant amu fa, malade yañ fa war a opérer ñoo nga fay daj lu nekk.
CCP.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7, lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.